Taal tey pour wax ak jëmm ji ma affiché, ngeen gën koo xam. Il faut téléphone bi gën a def nii, su ko defee vous voyez mieux la photo et vous voyez, parce que temps yi tamit dafa belli de Nogay. Temps yi moom Nogay dafa ànd ak leer, ànd ak sellite, soxna Nogay Kara. Léegi nag gars yi, tey damaa def vidéo ci Nogay Kara. Tey ba ma defee vidéo bi, gis naa ay Sénégalais yépp d'accord nañ ci li ma wax. Ba ma defee vidéo bi, dama ko yónnee Nogay Kara. Après Nogay envoyé na ma message, mu tontu ma, ñu discuter man ak moom, daal di waxtaan. Vidéo bi li ma ci wax mooy Sénégalais yi, Nogay Kara, amore abbasso un attimo, amore. Li ma wax ci vidéo bi mooy Nogay Kara léegi elle est majeure et vaccinée, magum jëmm la, mu ngi def ay live am, nit ñi ñi ngi koy topp, ñi ngi koy seetaan. Mais pourquoi pas Nogay Kara, maanaam xaalis yi muy am ci vidéo yi muy live fal nit ñi ñu di ko fay, moom Nogay Kara 1 million yi ñu koy may ak xaalis bi muy dajale, lan moo ko tee mu dajale ko léegi mën a ubbi bitik, jéem a am ñëfu boppam? Nogay Kara ñu koy jël di ko utiliser, fu mu dem live fa, nee na fu mu dem live nag dinañ ko fay, mais li ñu koy fay anamu ak fan lay dugg? Parce que maman ci Mame Ndiaye Savon la génne, jaay géej gi la commencé, yéet jaxute suppeme bu nëb, kànja gu fanaan madd. Yàlla di ko dimbali muy dangi dangi di dangi dangi di dangi dangi ci madd jeeg suppeme seeg batanse seeg carotte seeg ñàmb ji ak géej gu fanaan gi ba mën a ubbi bitig. Yàlla def nag mu ubbi boutique, bàyyi géej geeg yéet jeeg jën yu fanaan yeeg yépp à côté, dugg ci tisi yeeg dàll yeeg abaya yeeg robb yi. Te yéen yéen a nekkandoo woon ci Mame Ndiaye Savon. Léegi mu am palaasam, yow di la jël nga fay ñëw di ko laayi fal, àdduna di la seetaan. Nogay, xaalis boobu noonu, bu fekkee maman mi ngi lay fay xaalis ak ñi ngay laayi fal ñu la koy jox, xaalis boobu fan la dugg? Nogay, fan nga ko def? Fan foo def xaalis bi? Parce que dafa rafetul nga ne yow da ngaa bëgg a dem tukki wala boog nga ne nit ñi ne dañ laa war a yóbbu. Déedéet, du noonu, du noonu. Il faut nga dajale, jéem a am sa yëfu bopp. Il est temps nga ubbi sa yëfu bopp. Ku la ko waxul, waxu la dëgg. Man dama bëgg nga am sa yëfu bopp, su ko defee nit ñi naw la ci sa yëfu bopp, doo topp kenn. Mais ni ma ko waxee ci vidéo bi rek, tëdd di raay sa bajo moom naan damaa bëgg ku ma yóbbu Dubaay wala ku ma yóbbu Siin, munta ne. Léegi gars yi, soxna yi, damay ñëw ci kaawu Bougane Gueye Dany. Nee na moom Bougane Gueye Dany daf koo jox 1 million. Ba ma ko joxee 1 million ba pare, nee na def na ko nga indi sa passeport. Am na ñu naan Nogay amul passeport, mais Nogay nee na ma tey am naa passeport, damaa mënul woon a jot Bougane, xaw ma du ma koy jotee, xaw ma fu may jaar ba mu yóbbu ma, mais man passeport amoon naa ko. Ñaari sources yu différent ya. Ñii nee na Nogay amul passeport, mais Nogay nee na moom wutoon na passeport am, lijjanti na lépp, mais dafa mënu woon a jot Bougane Gueye Dany. Léegi nag Nogay ci li ñu waxtaan nee na ma carrément sénégalais yi xamuñu lu may dund, sénégalais yi xamuñu lan lay jàkkoonteel, sénégalais yi xamul lu may séere ci biir kër. Nan ma dimbali, may ma jàmm te jàmmal ma, parce que wax ji bëri na ci man, coow li bëri na ci man. Sama xaalis bi may liggéey fu ma koy dugal, man mii sax ba ma ko laajee def na ma sa yoon newu ci.
Sa yoon newul fu ma koy liggéey ak fu ma koy dugal. Nee na moom yàkkamtiwul tukki. Nee na moom yàkkamtiwul tukki. Yàlla moo yor tukki, bu jotee day yomb. Te nee na tamit bitigam yàkkamtiwu ko, ndax ay 1 million ak i wecce di sew bu ubbi bitig. Bitig dafa laaj ay moyens yu am solo. Léegi lan la ciy gars yi di waxee ba daw naan dafa bëgg a tukkeeg dañ ko dimbali mu tukki? Lii la wax. Nee na yoonam newul ci xaalis, seen xaalisam bu leen ko lijjanti. Nogoy nee na bu leen lijjanti xaalisam, yoonu doomu aadama nekkul ci xaalisam bi muy fayee ko ci live bi fu mu ko dugal. Commençant ci man, nii la ma ko waxee. Waa léegi kon lan moo tax sénégalais maanaam sonn ci Nogoy daa war a tukki, rumeur yi di daw, dañ koo war a yóbbu nangam, dana tas yaakaaram? Man ka damaa xamul fu problème bi jóge. Kon fu problème bi jóge? Ah, fu problème bi nekk laa bëgg a xam. Yéen ñëpp a ngi live, yéen ñëpp a ngi wax, ah, naan Nogoy, naan Nogoy. Li ma wax a ngi nii, nee na déglu leen ko bu baax, déglu leen Nogoy Kara, déglu leen.
Yàlla baax na. Moo na nga def, yaa ngi si jàmm. Vidéo bi nga def ni gis naa ko de, nga def ko pare envoyé ma ko. Waaye li nga wax lépp dëgg la, li nga wax dëgg la, baax na, dégg naa la.
Déglu.
Dinaa la. Man ci bopp Adamo, man damaa sonn, man dama jooy jooy ba teyatuma rongoñ. Est-ce que yaa ngi may dégg, Adamo? Man dama jooy jooy ba teyatuma ba deseetuma rongoñ, lu ñuy dund xaw.
Mi ngi jooy, nee na dafa jooyo jooy ba deseetul rangoñ. Li muy dund yéen xamu leen ko. Nee na li muy dund jamono jii, Nogoy nee na li muy dund jamono jii xamu leen ko. Déglu leen bu baax, moom mooy wax, déglu leen.
Man ci bopp Adamo, man damaa sonn, man dama jooy jooy ba teyatuma rongoñ. Est-ce que yaa ngi may dégg, Adamo? Man dama jooy jooy ba teyatuma ba deseetuma rongoñ, lu ñuy dund xaw.
Dégg, déglu leen.
Moom yaa ngi may dégg. Place 1 million la wala 2 million, ñaata million la? Ñaata million la, Adamo? Place du benn fan de. Place ngay dajale am si loolu jàpp. Man Yàlla daa dogal musuma bokk na, duma bokk natt. Kon duma bokk na, lu ma am dama koy doyloo Yàlla, toog xaar Yàlla. Place boobu ngay wax ne su waree am rek day am.
Dégg nga.
Waaw kay, bu waree am day am. Fii nag moom ku ñu buux nga dem. Waaw.
Dégg
Lan la ñu bëgg? Waaw, man fu ma, waa Adamo, man fu ma dem live dañ may fay xaalis weex tàll.
Dégg ngeen.
Dañ may fay sama xaalis, dañ may fay sama xaalis. Ma toog ma topp ma wóor bikit di de wóoruma benn bikit. Man foo ma gis dañ ma fay sama xaalis. Yéen 1 million lañ ma may, buggaana ma fi may 1 million la ma fi may, te dama ko teg, laalu ma ko, ah.
Léegi man laaj naa ko xaalis bi fan la ko, mais loolu boo ko laajee rek mu mer. Moom nee na bëggul nit di ko laaj xaalis bi muy liggéeyee fan la koy dugal, parce que intéressé wu leen.
Ma amee bopp bi nekk rek dinaa génn. Loo ma laaj, war nga ma laaj.
Déglul.
Mais dee si yoon bi nag.
Déglul.
Samay njaboot ñàkk.
Déglul.
Adamo, est-ce que sénégalais ñuy toog dama laaj sax, dama wax ay ba sax.
Dégg nga.
Est-ce que lu muy dund ñoom xam nañ ko?
Dégg ngeen.
Adamo, tukki mu ngi si loxo Yàlla.
Dégg ngeen.
Man su ma posté, man su ma postante Yàlla bëgg a tukki, su ma demee dee si yoon bi nag.
Dégg ngeen.
Samay njaboot ñàkk.
Dégg ngeen, nee na yéen a ko sonal, ngeen bàyyi ko. Déglu leen bu baax.
Adamo, est-ce que sénégalais ñuy toog dama laaj sax, dama wax ay ba sax lu ñuy dund, est-ce que lu muy dund ñoom xam nañ ko? Adamo, tukki mu ngi si loxo Yàlla. Man su ma posté, man su ma postante Yàlla bëgg a tukki, su ma demee dee si yoon bi nag, samay njaboot ñàkk. Man yàqamtuma sama dara. Man Adamo, man bokkuma natt.
Nee na bokkul natt, bokkul fenn. Foofu moom mama lay waxal, mama rek moo bokk natt, di seere natt, di sàcc natt jàmmoor yi, di dem Dubaay. Wax dëgg Yàlla, liggéeyul xaalis bi ni demee Dubaay, parce que mama tamit ñi mu yoroon xaalisu natt yi ba tey mi ngi ci barke alxuraanu karim, ba tey teggul ak kenn. Léegi nag Nogoy foofu lay waxee, nee na moom bokkul natt, duggul natt, mu sa bokk natt, mais mama di xaritam dafa seere ay groupe natt. Waaw, xaalisu jàmmoor yi muy jël na ko bàyyi moom it. Waaw. Aca léegi ñu continuer.
Moo place bi 1 million de 2 millions di nga joxe ñaata lii ngay, ñaata weer ngay joxe si place ak bagage yi nga war a jënd. Man Man xaalis ba ma bëggaan mbay jox ba tey laalu ma ko. Parce que Seydina Muhammad du da bëgg si dara moo tax ma jël xaalis bi dénkaane. Sénégalais nañ ma bàyyi ma nekk sama nekk waaye man lu may dund man xam naa ko, man nañ ma bàyyi ma œuvre sama œuvre daal. Parce que ñaanuma kenn ko woo ma dem laay fa nga fay ma sama xaalis, loolu laa sekk ak ñoom. Xamuñu lu may dund, xamuñu lan la. Ñoom dañuy defar man damay jël sama xaalis di ko yóbbu si ay boîte di def lu ma saf. Adama moo place bi 1 million de 2 millions di nga joxe ñaata lii ngay ñaata weer ngay jox si place ak bagage yi nga war a jënd. Man xaalis ba ma bëggaan mbay jox ba tey laalu ma ko. Parce que Seydina Muhammad du da bëgg si dara moo tax ma jël xaalis bi dénkaane. Sénégalais nañ ma bàyyi ma nekk sama nekk waaye man lu may dund man xam naa ko, man nañ ma bàyyi ma œuvre sama œuvre daal. Parce que ñaanuma kenn ko woo ma dem laay fa nga fay ma sama xaalis, loolu laa sekk ak ñoom. Xamuñu lu may dund, xamuñu lan la. Ñoom dañuy defar man damay jël sama xaalis di ko yóbbu si ay boîte di def lu ma saf. Adama man am naa droit su ma toogee féex génn sama xol dem féex dem féexlu ko. Waaye Ci lu bon.
Waa féexlu de.
Dëgg la wala dëgg? Nañ ma bàyyi daal.
Féexlul.
Lu may dund ñoom xamuñu ko, xamuñu.
Féexlul.
Maa ngi nekk sama papa, toog ak sama papa, nañ ma bàyyi ma dund sama Sama passeport defar naa ko bu yàgg.
Féexlul, ñu ngi jéggalu. Dégg ngeen affaire passeport bi, dégg ngeen, dégg ngeen.
Su ma defee sama passeport aw ma fu ma ko mën a woowee.
Déggul. Déglul affaire passeport bi pour Bougane, déglu leen.
Sama passeport defar naa ko bu yàgg ba teg. Bougane, su ma defee sama passeport aw ma fu ma ko mën a woowee, aw ma moom kër Bougane mosuma fa dem, yoon boobu sax xaw ma fa sax.
Kon kooku fa yóbbu.
Benn yoon ba ma fa dem damaa toog ma fa. Koo xam ne woo mu ne sa passeport pare dinaa.
Mais man Bougane kan moo ko booleeg Nogay? Loolu war naa koo laaj de. Maman moo utiliser Nogay yóbbu ko ci Bougane pour visibilité wala man loolu laa xamul. Maanaam Bougane ba tey kan moo ko booleeg, ndax kii nee na xamul kër Bougane fu mu ne. Kan moo jël maanaam Bougane Gueye boole koog mama ak kii Nogay mii? Loolu war naa koo xam de. Nu mu demee noonu kaa bi nan déglu vocal bi ba pare.
Sama passeport defar naa ko bu yàgg ba teg. Bougane, su ma defee sama passeport aw ma fu ma ko mën a woowee, aw ma moom kër Bougane mosuma fa dem, yoon boobu sax xaw ma fa sax. Benn yoon ba ma fa dem damaa toog ma fa. Koo xam ne woo mu ne sa passeport pare dinaa du mercredi mu ñëw, man xaw ma aw ma numéro kenn koo xam ne su ma demee moom laa koy woo jox ko ko, n'est-ce pas? Man forcé ma sama boobu tukki, man lu ma war a am dama koy am Sénégal, fii laa koy amee. Dëgg la wala dëgg? Man lu ma war a am fii, man lu ne nag jaay naa ko si àdduna. Adamo, lu may gis ni kenn ëpp ma jom, kenn dàqu ma liggéey, kenn dàqu ma jaay. Man dama mbindaanu sa Adamo. Boo duggee sama compte TikTok da ngay xool fu may toogee di jaay këriñ. Yaa may dégg baax a baax.
Non, nuru na jaaykatu këriñ moom.
Da koy am. Man du ma yóotu dara, man mosuma bokk natt, du ma lekk, du ma bokk natt.
Nuru na jaaykatu këriñ.
Nit ñi nag fuñ ko kat ay natt di man du ma musa, man lu ma waree tukki damay dem. Dëgg la wala dëgg? Forcé mu tukki man. Nit ñi nañ ma bàyyi, may ma jàmm, may ma salaam. Ma xëyee maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi jox sama papa, jox sama yaay. Man xaalis may lekk daa lew. Dëgg la wala dëgg? Kon noonu nañ ma bàyyi.
Cagatu woo de. Loolu moom képp ku ko wax di nga dégg loo war a dégg. Déglu leen li mu wax.
Na sama xol daf may tooñ chaque jour. Man Sénégalais dama leen di bëgg waaye bëggaluñ ma, ndax man dama leen di bëgg, duñ ma fay 100 francs. Man dama mën a sonn si nit, waaye ma Yàlla fay sama xol léppay baax.
Nee na yéen da leen di bégal te du ngeen ko bégal. Da leen di bégal fu ngeen toll, mais yéen du ngeen ko fay xolam. Maanaam lim leen di bégale du ngeen ko ko fay, du ngeen ko ko delloo. Cay Nogay Kara. Léegi déglu ma ak moom.
Man fooguma ay mer ak ñànk ma ni nga ma wax rek loolu laa la
Ndax dama ne ko yow nit da lay dimbali di la yedd, bëgg nga am lu baax ngay mer. Kon léegi nan la seetaan boo walaakaanaa yoonu kenn newu ci mu tontu lii.
Man fooguma ay mer ak ñànk ma ni nga ma wax rek loolu laa la tontu. Waa tukki nag mu ngi si loxo Yàlla nag, su waree am rek day am, su waree am dafay am rek nag. Yàkkamtiwuma dara nag, te bëgg naa su may tukki du dugg si loxo te sama loxo lay ma liggéey ko jox ko dem tukki ji.
Waaw, mais loolu
mu neex Yàlla. Waaw, su ma naree su ma waree poste tukki nag dem ba si yoon nag. Man nit ñi bu ñu tukkee lu sama yoon.
Waaw, nee na yoonam newu ci ñuy tukki.
Ñii bu ñu demee man ma toog lu sama yoon, Yàlla la.
Waaw.
Man dama xëccantoog Yàlla, Adama.
Waaw.
Ñii dem nañ nag, man dama war a dem, man na koy kara.
Dëgg la de.
Wéer man dama ko wéer foofu de.
Loolu moom dëgg la. Léegi man nag Sénégalais yi li may laajte mooy maanaam kan moo indi polémique bi ci TikTok bi que Nogay dafa waroon a dem te demul, am na lu ko metti, dafa mujjee feebar, ndax daa waroon a dem te demul, def tukki bi sa bopp ba internet bi di ko laam-laamee di ko waxtaanee. Kaa bi maanaam nan la demee? Nogay nee na moom yàkkamtiwul. Wala Nogay moo génn wax ci live bi ne dafa waroon a dem te demul, te bëgg naa tukki, bëgg naa dem. Nogay la wala ay nit ñee koy wax nii rek?
Nogoy nee na moom yàkkamtiwul. Comprendre ma kaa bi ba tey man. Ah, Nogoy la. Kon kay Nogoy moo bëgg a dem, Nogoy kon du bàyyi fenam yi. Expliqué ma. Allo, soxna si.
Adamo, ça va?
Ça va.
Nogay la, Nogay moomu la moo nekk naan Bougane tas na sama yaakaar ci live bi.
Ah.
Di ko wax ci live mama avant mama di dellu. Loolu moo tax sénégalais yi di naan Bougane da ko woon a yóbbu, dafa tas yaakaaram ak yooyu yëpp. Moom moo ko wax, moo ko joytu. Ndax
Mais déglu nga audio bi?
Waaw, déglu naa ko, déglu naa ko.
Mais li tax Nogoy di bañ ku ko laaj maanaam xaalis bi muy liggéey fu mu ko def, parce que boo amee problème ci sénégalais yi lay ñëw. Pour ko laaj na ko liggéey liggéey ubbi say fu bopp foo ko def.
Moom nag dafa yor njaboot, dafa yor njaboot te mooy jàppale papaam.
Papaam rek la am.
Waaw, papaam rek la am. Waaw, te moo koy jàppale fu mu toll.
Mais bu dee Bougane 1 million la ko jox mu denc ko. Maam Ndiaye Savon ñaata la ko fi ketaloon?
Maam Ndiaye Savon joxoon na ko xaalis de.
Non, ñaata la ko fi ketaloon? Ñaata temps bi laa bëgg a xam. Maam Ndiaye ñaata la ko joxoon?
Maam Ndiaye joxoon na ko.
Waa, ñaata la woon? Maam Ndiaye ketaloon na ko.
Commentaire boo ne xamee ñaata la.
2 millions. Ok, 2 millions plus 1 million Bougane Gueye Dany. Léegi ak yi muy live ñu di ko fay. Loolu moom mën naa ubbi bitig moom. Loo ci teg ab bitig.
Loolu moom dëgg la.
Ah.
Nogay nag dafa bëgg àdduna, dafa bëgg noos, nee na des fois day féexale xolam, moom wax na ko ci audio.
Ah, day féexale xolam, wax na ko ci audio bi yow, day génn pare saa yi soulagé wu.
Nee na des fois day féexal xolam. Mais nag Bougane nag moo ko dig nag, moo ko dig nag ba mu yaakaar ko, wax dëgg Yàlla, te Nogay dafa mën a yaakaar.
Waaw.
Waaw, dafa gaaw a gëm nit, dafa nit neen la daal.
Soxna si, may ma ma woo kii di woote rek ba xam li muy wax. Allo, maa ngi lay dégg, sëñ bi.
Ah, ñu ne leen.
Allo.
Waa xarit.
Ça va, ko kan la?
Allo, waa xarit.
Waa kan, yow la kan? Ah.
Xarit.
Yow la kan?
Yow rek. Dama kontaan say.
Waaye ubbil sa lëfal ndey, waaye góor jigéen bi muy xarit. Kattal sa dëjëw ndey fële nga naan damaa kontaan ci yow. Kontaan duma ci ay góor jigéen, dama laa xam nga naan xarit. Xaaral ma bloqué sa tuuru ndey ma ngaay nga naan bàyyi xarit. Tojal sa cott ndey fële, góor jigéen yi ngeen doon. Continuel mu naan xarit. Ubbil sa lëfal ndey fële. Soxna si, continuel.
Bougane laa wax, Bougane moo ko gëmloo Nogay, ndax Nogay daan toog ci live mama naan man Bougane laa, moom laay votel, du Bougane laa bëgg temps jamono yi kii bi élection bi. Léegi nag ci la ko Bougane gisee live bi, xam naa vues yu bari, mu ne kon naa ci dugg ndax ma amaana ci ay kii, xam nga.
Waaw.
Bougane da ko utiliser woo nag, wax dëgg Yàlla dig ko, waaye nag may na ko nag, tas yaakaar ndax may na ko 1 million, waaye da koo diggoon nag. Kii moo ko, Bougane moo leen invité. Bougane, ay niti Bougane ñoo seetaan live Nogay Kara expliqué, xam naa wax ko waxi Nogay. Comprendre.
Mais Nogay Kara de moom fi mu toll nee na yàkkamtiwul tukk bi, nee na nag sénégalais yi nan ko bàyyi, nan ko may jàmm, moom daal mi ngi noonu.
Ah, doy na waar daal.
Te man de dama ko bëggoon, conseil bi ma ko jox moom mooy dama bëgg Nogay Kara ay mama yi muy live fal, c'est bon, yi muy def ñu koy live di ko fay, très bon, mais li ma bëgg Nogay Kara def mooy jéem a am place boppam, daan dooleem, dimbali boppam. Ku ko waxul, waxu ko dëgg. Lii muy def nii ñu koy utiliser yépp ci visibilité bi amul njariñ.
Day jeex.
Amul njariñ, day jeex, temps la.
Day jeex.
Lii mooy li nekk dëgg.
Sénégal ku ne jaar na.
Képp ku ko waxul naa fekk nga ku naan ko jàppal mama, del dimbali mama, mama sa nit la, mama nitam la. Mais mama dafa mën a def lépp ci Nogay Kara. Mama fi mu toll nii bu amee mooy demal boppam Siin, demal boppam Dubaay, bu amee boppam lay amee, jël tuuti ci ay wecc itam di ko mosal Nogay. Déedéet, dama ne la àdduna wan nit ki nga di koy gëti xaalis di ko jox, wan ko nan la ni amee xaalis moo ko gën.
Dëgg la.
Wanal nit ki fan la mën a jaar ba am xaalis, nan waxante dëgg, mais pas yow nga yëkkati ay wecce di ko jox, mënut a continuer. Lii mooy li nekk dëgg.
Non, parce que mama nag, mama amul lu mën a dimbalee Nogay Ubbil ko place ak yooyu noonu, mama amu ko.
Yow.
Mama wax dëgg Yàlla moom mën na ko, ndax opportunité, mama opportunité bu mu gis moom dana ca jéem a dugal Nogay, wax dëgg Yàlla. Opportunité
Parce que man damaa xamul xaalis yi muy live di ko koy jox mu koy dajale. Papaam lu mën a lekk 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 10 saaku ceeb ci benn semaine mënu ko lekk. Nan waxante dëgg. Ak lu mën a yor yor yor, papaam ak doomam su ndaw soosu mënuñoo lekk ñett ñeenti paquetu biscuit wala kii ci benn journée, mënta ne.
Yow lu dundal nit Sénégal day dara. Saakum ceeb ñaata weer lay am?
Mama moom mi ngi jàppale.
Ah, nan waxante dëgg rek.
Jàppale bi.
Nan waxante dëgg quoi, xaalis bi ni jël di ko nan ko dajale jéem a ubbi kii.
Dëgg la.
Ah, loolu moom mooy dëgg.
Mooy dëgg, dëgg la.
Un mois saaku ceeb nee na dana ko durer, nga ne maa yor papaam. Ah.
Ak ay doomam.
Ah, dëgg la, ay doomam te doom yi, xale yi lu lekk lu bëri, xale yi bu ñu amee benn saucisson nii, am ñaari kii nii.
Waaw, jàng yo Adamo fayu jàng xamoo ba xale
Waaw, fayu jàng yi yooyu tamit. Waaw, mais daal man gaw ma ne daal man ndogoy bii daal, xam nga, na jéem a góorgóorlu, na jéem a góorgóorlu.